Maanaam gëm dogalub Yàlla day tax nga doon jàmbaar. Sow, maanaam gëm dogalub Yàlla, lu xew nga gëm ne ci suñu Borom tabaraka wa taala la jóge, kooku dalay def jàmbaar. Xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lan la daan wax yéefar yi? Daf leen daan wax naan leen: def leen lu leen neex, mënu leen ci man dara. Xam nga loolu mooy fit. Mun leen ci man dara, lu leen neex def leen, lépp lu ma dal gëm naa ni ci sama borom la jógee. Loolu mooy fit. Loolu Yàlla moo ko gëmloo. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana. Nee na ko waxal li leen lu dara mënumaa dal lu dul lu jóge ci suñ borom tabaraka wa taala, ndax suñ borom rek ñu moom, mooy dogal lu ko neex ci jaamam bi. Kon mënu leen ci man dara, faw nu gëm ne dogal yépp ci Yàlla lay jóge. Waaye nag sëñ bi, bu nu wax ni rek ba dey bu demoon Kaolack du daanook moto bi, Yàlla moo ko dogal. Diw dey su demoon ci àll bi xaj ba du ko mat. Diw dey su fanaanoon kër ga duñ sàcc xar ma. Diw dey, loolu Yàlla suñu borom da koo tere képp ku gëm Yàlla. Yàlla nee na: yaa ayuha alladina amanu laa takunu kalladina kafaru wa qaalu li ixwanihim ida darabu fi l ardi aw kaanu guzzan law kaanu indana ma maatu wa ma qutilu liyajcala allahu dalika xasratan fi qulubihim. Lu ci topp, sëñ Sow? Wallahu yuxyi wa yumiit wallahu bima taamaluuna basir. Yàlla mu ni: ee yéen ñi gëm Yàlla, bu leen mel ni ña nga xam ni dañoo weddi Yàlla. Ñoom day dañuy wax seen mbokk ya naan ku ca génn dem ci àll ba am fa problème wala sax nga dem xare ñu rey la. Ñoom yéefaree dañuy wax naan ñoom de suñ toogoon ci ñun konoon la leen dal du leen dal, buñ toogoon fii ci ñun kon duñu dee, buñ toogoon ci ñun duñ am nangam, nangam du xew. Yàlla nag nee na loolu yéefar yaa koy wax, waaye yéen jullit ñi bu leen ko wax, tere naa leen ko, ndax ñoom ña koy wax day gën a bonloo seen xol rek. Li yaj'ala allahu dalika xasratan fi qulubihim. Waaye na ngeen xam ne nag wallahu yuxyi wa yumiit, Yàlla mooy dundal, Yàlla mooy rey. Fu waay nekk, dogalub Yàlla bu waree wàcc ca biir fa mu ko fekk, fa mu ko war a amee la koy amee. Yàlla nee na: qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madajicihim. Yàlla mu ni su ngeen duggoon seen biiri néeg, tëj néeg ba ba mu dëgër, làqatu ca biir, dugg ca ron lal ya, Yàlla nee na su fekkee da ngaa war a dee ca bërëb sàngam, danaa la luqati fa nga nekk, yóbbu la bërëb sàngam, rey la. Kon bul am benn jaaxle ci lay xew ci àdduna, bul am benn problème ci xew-xew yi àdduna yi, ndax li xew ci suñu borom lay jógee tabaraka wa taala. Dégg nga? Te na ngeen xam ne nag, gis nga, boo gëmee dogal bi Yàlla sa borom tabaraka wa taala dafay dalal sa xel, daf lay teg ci siraatal mustaqim. Yàlla nee na: maa asaaba min musibatin illa bi idnillah. Lu ci topp? Wa man yahdi qalba, subhanallah, wa man yumin billah yahdi qalba. Yàlla mu ne benn dogal du wàcc lu dul ni ci ndégalu sun borom tabaraka wa taala lay wàccee. Waaye nag ku gëm ni ci Yàlla lay jógee, yahdi qalba. Wa man yumin billahi yahdi qalba. Ku gëm ni ci Yàlla la jógee, sab xol day naat, day neex, da ngay bég, dara du la metti. Sëriñ bi, yonente bi alayhi salaatu wassalaam ci xadisu Abdullah Ibnu Abbas, Yàlla na ko Yàlla gërëm, moo baayam. Xadis bi at-Tirmisi ak Ahmad solo nañ xadis bi. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam dafa woo Abbas benn bis ni ko: yaa xulaamu, yaa xulaamu, inni uallimuka kalimatin. Nee na ko: yow ndaw li, booy, booy, kaay ma xamal la ay baat yu am solo. Sëñ bi, kaay ma xamal la ay baat yu am solo yu mat a bàyyi xel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn baat la daan wax, nga jàngat ci jàngat yu bari lool te yaatu. Loolu dana feeñ ci xadis bi. Mu ni ko: yaa xulaamu, ay yow gone gi. Alxulaam mooy gone gu amagul 18 ans. Mu ni ko: yow gone gi, kaay ma xamal la ay mbir. Mu ni ko: ixfadillaha yaxfadka.
Xoolal loolu, ñaari baat la wala ñetti baat. Ihfadi laaha yaxfadka, du ñetti baat. Xam nga lu muy tekki? Nee na ko ihfadillah, na nga wattu lépp lu la sa borom tabaraka wa taala digal, nga respecté ko, mooy ihfad. Ihfadi salaa, wattul julli, respecté ko lool, toppal Yàlla sa borom tabaraka wa taala. Waaye nag ihfad xudud allah, na nga wattu ba bul jéggi frontière sa borom tabaraka wa taala, na nga wattu ba bul àgg ci mooy Yàlla. Stop, ihfad, loolu mooy ihfadillah. Fexeel ba bul jël alalu jàmbur, ihfadillah, wattul sa bopp, ihfad, bul jël alalu jàmbur, bul fenal jàmbur bi, mooy ihfad. Léegi ci baatu ihfad la de. Bul jël alalu jàmbur, bul fenal jàmbur, bul jëw jàmbur, bul yàq derub jàmbur bi, bul sosal nit ki, bul weddi Yàlla. Nee na su boobaa ihfadka yaxfadka, kon yaxfadka, nee na kon sa borom tabaraka wa taala dalay wattul boppam, dalay aaral boppam ci lépp luy musiba ak shuruur. Maanaam lii ma la digal, boo ci nekkee, sa borom tabaraka wa taala daf lay sàmm ci lépp luy ashar. Ihfadillaha yaxfadka. Mu waxaat ko ni ko ihfadillaha tajidhu tujahaka. Beneen ihfadillaha ñëwaat na, nee na ko toppal Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam, toppal alquranul karim ak sunna, toppal ndigali sa borom tabaraka wa taala. Nee na su boobaa tajidhu, kon da nga fekk Yàlla, tujaahaka, mu nekk ku la saf sap, mu nekk ku la saf sap. Maanaam saa boo nekk ci topp Yàlla, nekk ci topp alquranul karim, jëfe ndigalu sa borom, wattandiku lépp luy ak mooy Yàlla, di sóor sa borom, di ko bàyyi xel, nee na da ngay dem a dem ba sun borom dalay saf sap, da ngay saf Yàlla subhanahu wa taala. Da ngay dem yow ba da ngay yëg sa borom foo nekk. Soo bëggee mooy Yàlla sax, da ngay yëg ni sa borom ak lay gis. Soo bëggee wax lu bon, da ngay yëg ni sa borom ak lay gis. Soo bëggee def lu Yàlla xaramal, da ngay yëg ni sa borom ak lay gis. Te it looy def ci lu nëbb ak ci lu feeñ, da ngay gëm ni sa borom rek nga koy jëflanteel. Ihfadillaha tajidhu tujahak. Lan moo topp ci xadis bi? Ku ko xam? Mu ne ko waalam, na nga xam ni anna al ummata law ijtamaat ala an yanfauuka lam yanfauuka illa bi cheyin qad katabahu llahu lak. Mu ne ko na nga xam ni yow gone gi, xamal ni xeet wi wépp suñu àndoon dajaloo ngir bëgg laa jariñ, nee na mënuñu laa jariñ lu dul loo xam ni sa borom tabaraka wa taala moo ko bindoon ñeel la. Gis nga ko, maa asaaba min musibatin illa bi idnillah, qul la yusibana illa ma kataba allahu lana. Mi ngi ñëw. Mu ne ko xamal ni xeet wi wépp suñu àndoon bëgg laa jariñ, mënuñu laa jariñ lu dul loo xam ne sa borom moo ko bindoon ñeel la. Mu tegaate mu ne ko wala ijtamau ala an yadurruuka lam yadurruuka bi shay illa bi cheyin qad katabahu llahu alayka. Nee na ko ñoom ñëpp it bu ñu dajaloo woon bëgg laa lor, mënuñu laa lor mukk lu dul loo xam ne sa borom moo bindoon ne daf laa war a dal. Kon na xel yépp dal ci diggante ak ci suñ diggante ak suñ borom, na dal. Amul dara lu kenn mënal sa morom lu dul ni sa borom moo ci ànd. Kon na sa xel dal, sëñ bi. Yonent ba teg ca mu ni ko rufiat al aqlaamu wa jaffat suxufu. Nee na ko bindukaay yi ñu doon bindee jóg na, jeex na, waaye nag këyit yaag aliwa ya fendi na, kenn mënatu koo far. Kon na xel dal bu baax, sëriñ bi. Maa ngi leen koy bàyyiloo xel, di ko bàyyiloo xel sama bopp. Bu ñu ragal, nañu ragal Yàlla. Xadis bi sax, subhanallah, dama ci tëb lu bari, sëñ bi. Ba mu ne ko ihfadillaha yaxfadka, ihfadillaha tajidhu tujahaka, daf ne ko ida sa'alta fas'alillah. Ne na ko booy ñaan, ñaanal sa borom tabaraka wa taala, bul ñaan kenn, bul yaakaar kenn. Wa ida staanta, booy sàkku ndimbal, fastain billah, na nga sàkku ndimbal mu jógee ci seen borom.
Mu doog a indi nag waalam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow dong Yàlla la ni jaamu, la ni yaakaar. Wa iyyaka, yow dong Yàlla, nasta'in, la ni sàkku ndimbal. Wallaay, bu ma demoon ci sow mii ni ko: "Sow, kër ga dara nekk fa, teg maa dimbali ci dépense." Sow yëkkati 1000 francs may ma. La ma sama borom digal ci loolu mooy naa ko sant moom, gërëm ko, ñaanal ko. Waaye nag dogal bi ca sun borom tabaraka wa taala la jógee. Man na maa ñaan sow 1000, 2000, 3000 ngir faj aajoog njaboot gi, mën naa ne. Waaye nag su ma koy ñaan, su may ñaan njéggal ak yërmande, faalewuma ci sow, ragaluma ci sow. Su may ñaan aaru ak mucc, ragaluma sow, faalewuma sow. Yàlla dong laa ci yaakaar. Mooy wa ida sa'alta fas'alillah. Booy ñaan àjjana, ñaan ko Yàlla. Booy ñaan ñu muccal la ci sawara, ñaanal sa borom mu muccal la ci sawara. Mbugalum bàmmeel, ñaanal sa borom mu muccal la ci. Waaye sow mënu ci dara. Sow de lim man mooy may la 1000 nga def dépense, may la 200 wala mu teg sa kër ga wala dëkk ba, wala may la ab yére. Waaye yooyu nga xam ne nag borom bee ko jagoo, kooku borom bi dongoo ko man, sow mënu ci dara. Dégg nga ko? Maa ngi leen koy bàyyiloo xel, di ko bàyyiloo xel sama bopp. Yàlla ñu ci Yàlla dimbale te yombal.